Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal, cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partage, de commentaire. Mbokk yi, mu ngi noonu, wax seen xalaat. Ñu ñëw si vidéo bu ama solo gannaaw ay rapport yoo xam ne mën nañ ne ki fi nekkoon njiitum réew, ex président Macky Sall, moo ko fi bàyyi. Jamono bii nag lu si bari si lañ nekk di ko topp. Coow li nag daal na si bari lool, dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama amam solo ànd si ak patriotes yi. Waaye tamit gis nañ manifestation bi nga xam ne ñi féete si opposant bi amaloon nañ ko, mën nañ ne bërki démb, ngir les détenus politiques comme niñ koy waxee, ku si mel ni Badara Gadiaga ak ki nga xam ne moo di Abdou Nguer ak ñu ne mel, ñu jàpp ne dañ leen a jaay doole, tëj leen si kaso bi, dañ leen a war a libérer, taxoon ñu def manifestation. Gis nañ si ay vaar nag, ndax gis nañ si koo xam ne ci si waa APR yi la bokkoon, ginnaaw ba président Macky Sall jëlee woon dogal te ne nag du bokk, gisoon nañ ko mu doon yuuxu yu ni mel, gisaan nañ ko si manifestation yi mu jiite ko. Mu mel ni ñi fi nekkoon àndoon ak gouvernement bi ñu xëyaat tey nekkaat fi ngir bëgg ñi folleeku, ñoom it ñu daal di taxawaat. Loolu nag mu nekk loo xam ne daal lu doy waar la. Dinañ si ñëw loolu lépp nag si biir vidéo bi ak ay analyse yu ama solo, mbokk yi.
Xam nga Macky Sall, rapport yi mu fi bàyyi moom la ñuy exécuté, ñu bëgg koo taqal, bëgg ci taqal Pastef. Moo tax buñ leen jaayee rëy làmmiñ rek, na ngeen leen gën a rëy làmmiñ, parce que làmmiñ woo xam ne du wax dëgg, làmmiñu fen, làmmiñu dëgg bu ñëwee ci kawam rek day muur fen ya. Su ko defee kon buñ yéen patriotes yi, bu leen ñi nga xam ne fen mooy seen métier, buñ leen ëpp làmmiñ ci dëgg, fuñ leen tegalee kàddu fen rek, yéen teg leen ci kàddu dëgg. Te mooy buñ waxee loo xam ne dafay lëndëmal xelu askan wi, yéen ngeen wax luy leeral xelu askan wi. Parce que rapport yi Macky Sall ba mu koy def, jubluwut ci woon defar réew mi, jubluwut ci woon ñoŋal alal réew mi, waaye lam ci jublu woon mooy bu la épinglé, lu mu bëgg nga defal ko ko, bu la sàcc loo nga sàcc, bu la tëj looyee nga tëj, lum la sant rek nga def. Waaw, lum la sant rek nga def. Loolu la jublu woon ci rapport yi, waaye jubluwut ci woon defar réew mi, jubluwut ci woon ñoŋal xaalis réew mi. Lam ci jublu woon rek mooy li ma wax nii rek, maanaam kum ci épinglé rek, lu mu bëgg nga defal ko ko, wala mu dugal la ci kaso gi. Léegi nag comme bi mu fiy jógee talu dara dara, daal yéeg lépp, mbaxana maag lépp fi la ko fàtte, daw, talu doon rapport. Xam nga ku fàtte say mbaxana ak say dàll ci réew doo tali rapport. Rapport yooyu nag mu bàyyi fi te tegoon ci joon jom, ku ci bëgg a jàdd yoon ci lim wuteeg bëgg-bëggam mu fagaagal la. Léegi rapport yooyu la fi bàyyi dem, daw dem, comme ni ko boy bi waxee. Rapport yooyu nag ci lañ nekk di ko exécuté. Loolu kese la. Suñ leen bëggee jaay rëy làmmiñ nag ci lu dul dëgg, di wan bëgg a gëmloo askan wi ne ñii ñooy tëj Diomaye ak Sonko, ñooy tëj nit ñi, ñooy jàpp ni ñooy tëj, waxuñ dëgg, waxuñ dëgg tey, waxuñ dëgg suba, mosuñoo wax dëgg itam. Ñàkk a wax dëgg googu moo tax nit ñi jëlee leen fi, ñàkk a wax dëgg moo tax askan wi jëlee leen fi. Loolu nag dañ ko tàmm ci seen deret la ne mënuñu ko baax. Waaw, waaye bu soobee Yàlla, incha Allah, lépp dana leer de. Réew mi dana tegu ci yoon de. Ku mënta tegu ci yoon booy boo nga génne réew mi de. Xam nga li tax ñuy wax ne réew mi amul opposition? Opposition dafay wax luy jëriñ réewam, dafay wax lu amal njëriñ askanam, dafay seet li nga xam ne moom la askan wi bëgg te amuñu ko mu di ca wax, dafay seet li nga xam ne tey lépp loo xam ne lu ñuy def la te xëy na askan wi bëggee wuñ ko noonu, ñu wax ca, wax ci lu dëppook bëgg-bëggu askan wi ak luy jëriñ réew mi. Waaye comme amuñu opposition boo xam ne day wax, day waxal réew mi, moo tax ñu ne opposition amu fi. Opposition bi ñu am mooy opposition benn nit, nit ñoo xam ne dañoo opposé benn nit, muy premier ministre di Ousmane Sonko.
Loolu du opposant. Ñoom seen opposant yëpp Ousmane Sonko la, amul leneen lu ñuy opposé. Ousmane Sonko mooy seen opposant. Donc moo tax réew mi amul opposition. Waaw, comme ñoom Ousmane Sonko rek moom la ñuy opposé, amul leneen lu ñuy opposé. Opposant amu fi de. Opposant kay da ngay opposé ci luy jëmale sa réew kanam wala luy jëriñ sa réew wala sa askan. Waaye opposant boo xam ne doo wax mukk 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 luy jëriñ sa réew, doo jëf luy jëriñ sa réew wala sa askan. Yow daal sa opposant mooy benn nit nga topp rek, ciblé ko rek. Waaw, te benn nit boobu bër bu set Yàlla di ko gën a yëkkati, di la gën a suufeel, Yàlla di ko gën a teral, di la gën a toroxal. Bër bu set muy yokk, yow ngay wàññeeku, nga ne doo ko baax. Ah, moo tax ci toroxtaande rek la ñuy dee. Waaw, seen opposition bi da ngeen opposition ba dee de, bu soobee Yàlla ci opposant ngeen di dee de. Gannaaw du ngeen opposé luy defar réew mi, du ngeen opposé luy jëriñ askan wi, ci opposant ngeen di dee de. Ousmane Sonko mi daal képp koo xam ne moom rek nga jël def ko muy sa mu lay tax a opposé, bu soobee Yàlla ci opposant ngay dee de. Sa dund yëpp ci opposant nga koy def bu soobee Yàlla. Na ngeen ko xam ne yéen ñi opposé Ousmane Sonko daal, na leen wóor ne ci opposant boobu ngeen di opposé Ousmane Sonko ci ngeen di dee, ci ngeen di dund, ci ngeen di dee. Ndax réew mi moom dootu leen fekk yéen a ngi opposé Ousmane Sonko, réew mi moom dootu leen fi am ndombo tànk, dootu leen fi am dara tus. Fekk yéen a ngi opposé Ousmane Sonko, réew mi moom dootu leen ci am dara.
Lii mooy dëgg, c'est ça la réalité. Voilà, war nañ arrêté di ñi mu ko waxee rek. Pourquoi manifestation barki dem bi ay gune yu ndaw taxaw, dégg nga maam, publiquement, loo xam ne dañ ko doon def pour nëbbatu, nga taxaw publiquement di ko wax koo xamante ni c'est le deuxième personnalité di l'état du Sénégal. Pourquoi? Mën nañu wax sax c'est la première fois, c'est la première personnalité de l'état du Sénégal. Pourquoi? Loolu il faut dafa war a arrêter. Bon, mais man loolu c'est inacceptable. Man mënuma ko concevoir. Non, non. Li xew barki démb, waxuma sax ay doxu ñaxtu, kooku moom si conscience bi la bokk. Ku préfet may autorisation mën ngaa doxu ba fa la neex, nga wax la la neex, waaye wax la la neex mais taxul léegi nga jàll baat kenn. Xanaa ab citoyen simple sax waroo ko jàll baat, waxuma la koo xamante donc mu la jiite sa gouvernement, moo yor sa gouvernement, yor Sénégal. Pourquoi loolu? Préfet mi joxe li nga xam ne mooy autorisation bi, man dama jàpp ne complicité la sax si fi. Voilà, encore ministre de l'Intérieur bi nga xam ne Bamba Cissé la, war na jël si li matukaay, dégg nga. Voilà, Pastef ba ñu ne opposition seen meeting yi da nga déggoon ñuy jàll baat Macky Sall. Ah, lii ñu wax Ousmane Sonko barki démb, mosuñu ko wax Macky Sall, mosuñu ko wax premier ministre moo Macky Sall. Non, non. Ousmane Sonko lan la daan wax Macky Sall? Dana ma rey wala ma rey, wala mu ne Macky Sall waxul dëgg ci ay chiffres yoo xamante ni donc yu leer la. Mais bàyyi ay nit ñuy dox ñaxtu, donc ngay nekk ci ay mbedd digg capital di saaga nit boo xamante ni donc mooy réew mi. Pourquoi?
Gis nga comme melaat ni comme Sonko, danañ toog fii 100 ans de année dañ ko gis. Du yomba, du yomba de. Man fu ma xamante ne opposition amul Sénégal mooy jour marche bi. Yow marche bu nga xamante ne pour peuple bi, man dama yaakaar boo génnee marche da nga bara waa lu nga xamante ne peuple bi dañu mën a ñëw ci yow su nga xamante ne su peuple bi dundee. Non, yow nekkuloo noonu. Kon ñoom dañu dem wone ñun ay noonu Sonko lañu. Wala yéen da ngeen di torok. Sonko du Sénégal de. Sonko premier ministre la. Sonko nekkul président. Yéen ngeen ñëw non Sonko da nga mën a saaga Sonko, saaga leen ba ngeen bëgg ba seen gémmiñ yi di saf kaane. Sonko bougez pas, Sonko ñëw gouverner te bu lu ñu nee def ngeen ko. Yéen waa benn bakkaar mairie bu ngeen nekkale ne dindi benn par benn, dugal seen ndey ci biir kaso.